Ko fiir daw lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam wettale.
Rajo Futurs Médias, mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, di am mbégte di ànd ak yéen saa su nekk ci seen émission Xalaas, mu di suñu journal fait divers fii ci rajo Futurs Médias. Ma ànd ci tey ak Passe Partout, l'homme de tous les temps. Passe, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar, Ndiaye.
Naka suba si?
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Gis nga Ndoye Bane ma nga ca congé ba.
Waaw.
Pour rafetal wax ji, waaye bu dul loolu dañ naan dafa politique yi, dafa campagne yi. Aba moom jël na àjjuma mooma la ko boppam.
Maa la ko wax de.
Mu ne su ko liggéeyloo, waaye yow moom.
Week-end long.
Yow moom, macha Allah, li moo tax ma taamu la.
Ñu ngi ciy sant bu baax.
Ay ca.
Ah, topp seen i tànk rek. Ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax.
Re-bienvenue, Ndiaye. Gars yi namoon nañ la de.
Bi lay maa leen raw.
Maa ngi lay nuyu, Ndiaye, di nuyu auditeurs yi, di nuyu internet yëpp, di ziare Baan ak Aba. Dafa am lu ma benn ndaw wax keroog. Mu woo ma ne ma: "Baan, c'est vrai que jël na congé, mais dafa am lu ñu tàmbaloon, mooy ñaan jàmm ji." Xam nga ku nekk nag moom daa am loo xam ne yaa ko moom. Waaw, même boo koy def sa xëy na day am neneen nu mu kiwee. Waaw, man ko nag loolu moom yu fi baan la.
Jàmm moom ku ne sañ na koo ñaan.
Waaw, ku ne sañ na koo ñaan nag, waaye ni ko baan di ñaanee moom ba da koy forcer nit ñi. Kooku moom mbiram la.
Mi ngi noonu, moom it yàlla na ko Yàlla defal jàmm fa mu nekk. Moom mi koy ñaanlu, defal ko Mamadou Ndoye Bane, defal ko suñu partenaires yi ñuy àndal ci Xalaas. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal di CCPS, nekk rue Valmy angle Ngalandou Diouf, foofu la showroom bi nekk, mais également rue Tolbiac angle Faidherbe, am na fa place au CCPS. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, lépp lu ngeen soxla ci matériel sanitaire, tuyauterie, ay accessoires plomberie yu garantie yu rafet, spécialiste ci wàllu pompage, ñëpp ne nañu mooy waa CCPS. Ay pompe solaire, forage, ay mini forage, ay émerge, ay surpresseur, dimension boo bëgg, ay réservoir d'eau, ci gàttal lépp loo soxla ci matériel yooyu, boo demee ca CCPS sa aajo dina faju. Mën ngeen leen a woo ngir am ay leeral yu gën a yaatu ci article yi ñu amee: 77 517 98 29, 77 401 55 69. Optique Vision Plus Sénégal moom it di partenaire ci Xalaas, ñu leen di remercier bu baax a baax, di wax ne ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal, ñiy wax lunette partout et pour tous, dañuy def journée consultation médicale. Journée consultation médicale fële ca Touba, le 8, le 9 ak le 10. Le 8, le 9 ak le 10, Optique Vision Plus Sénégal dañuy def journée consultation médicale. Green Card Sénégal, ñoom it ñi nga xam ne ñooy permettre nit ñi ñu tukki dem États-Unis d'Amérique ci yoon bu wóor te gaaw, mooy Green Card Sénégal. Ñuy xam le nag ñi nga xamante ne ji ñi ngi tenté seen chance pour gagner Green Card ak ñi ko bëgg a def, nañu gaaw ndax li ci des bareetul. Bëgg leen a gën a taxawu sax moo tax samedi beeg dimanche bi, bu ngeen demee ci point d'inscription yu Green Card Sénégal, da ngeen fa fekk suñuy équipe. Ñu mën a tenter seen chance gagner seen Green Card Sénégal, place Obélisque ak place fi nga xamante ne ji moo di Foire de Dakar. Green Card Sénégal, wala ngeen woo leen ci 77 027 22 22, 77 027 22 22, 76 341 44 40 40, 76 341 40 40, Green Card Sénégal. Donc li may wax, dañuy liggéey samedi bi ak dimanche bi ndax li des ci mbind mi daanaka 3 fan a ci des, kon gaaw leen tenter seen chance. SIPEX, société industrielle papeterie express du Sénégal, ñi nga xam ne ñoo indi cahier Espoir yi, di cahier yi gën ci cahier yi. Cahier Espoir am couverture cartonnée, am couverture plastique ngir mën di sàmm cahier bi, mën a noppal parents yi ci njëndum protège. Cahier Espoir, qualité papier bi gën la ñu ko defaree. SIPEX, ay jeunes sénégalais 100% ñoo ko taxawal, di indi nag ay innovation ci liggéey bi, ay installation yu bees tàq la ñuy def ca Diamniadio, des machines de haute technologie ak équipe bu professionnelle te dynamique. Cahier Espoir yi nga xamante ne SIPEX mi ngi koy liggéey, distributeur exclusif yi mooy LPM yi, librairie papeterie Mohamed, loolu mooy LPM. Am na bu nekk Sandaga, am bu nekk Colobane, am bu nekk Tilène, am bu nekk Kër Massar, am bu nekk Kaolack. Foo ci dem mën ko fa am, GBS bi nekk Mbour wala bi nekk Kaolack, mais également supermarché et le partenaire, supermarché scolaire laa ko tuddee, ndax lépp loo bëgg ci fourniture scolaire, matériel bureautique wala informatique, boo fa duggee sa aajo faju. Ñi ngi immeuble Le Forum, en face université Cheikh Anta Diop de Dakar. Ngeen mën leen a woo ci 30 77 633 21 24, 77 571 07 02. Passe partout.
Ndiaye.
Temps bi yëpp maa la ko bàyyil ngir ñu xalaas, ngir auditeurs yi mën a kontaan.
Ndiaye, balaa ñuy commencer, gis nga oto bi.
Waaw.
Oto bi bakkane na de.
Waaw, dafa mel ne de lu ci xew.
Waaw, oto bi ça fait presque un mois. Ñu ngi ko gaare Jet d'eau. Ci ginnaaw pharmacie bi.
Fii Dakar.
Waaw, benn 4x4 la, mooy 4x4 Prado yooyu, bu noir. Matricule bi DK 81 62 BC.
DK.
81 62 BC.
62 BC.
Waaw.
Léegi nag ku ci xam dara, da ngay woote ci 150 17 17.
Waaw. Waaw, 77 150 17 17.
17 17, dafa am pare-choc ci kanam.
Waaw.
Gis naa ko ci, waaw.
Vitre bi sax ki ma doon waxal tey soo mi ngi naan ma commencé nañ koo toj.
Léegi jox ma photo bi.
Waaw.
Ma dugal ko ci page Instagram bu Xalaas.
Jeex na.
Mu di Xalaas RFM l'officiel. Comme foofu la gars yi di mën a ràññee seen i bagages. Bu ñu fa demee rek, bu ñu visité suñu page Instagram bu Xalaas, dinañ ko gis.
Beneen bi, Ndiaye, fan yi la passé yaa ngi gis ay nit yor ay moto doon topp ñoo xam ne ci banque la ñuy jógee. Topp nañ ci ñaar yoo xam ne gis nañ vidéo mi circulé. Benn paa bu jógewoon benn banque. Ñu jël, xam nga dañuy jël ay pont def ko ci dàllu carax yii nii.
Waaw.
Teg ko ci suuf oto. Léegi nag am ñoo xam ne dañuy taxaw ci banque bi, boo génnee ñu topp la ak moto. Bu sa pneu crevé, boo wàccee rek gis nga diggante xef ak xippi.
Pont yi pour pneu bi bu dawee tuuti crevé.
Pneu bët Ma ngoog.
Nga wàcc.
Waaw. Kiñ ci njëkk a topp moom dañ koo topp ba mu gaar ci benn buntu kër. Waa ji wàcc ñëw toj vitre bi, récupérer xaalis ba nekkoon ci oto bi. Amoon na lu toll ay 7 millions et quelque. Ki ci mujj mooy benn paa bu jógee banque, ñu topp ko ba Obélisque. Pneu bi toj, paa bi wàcc di xool pneu bi, waa ji tëj oto bi jël sac bi. Sac bi amoon na 45 millions.
La ilaha illa.
Ñooñu doon def loolu nag jàpp nañ leen. Fii may waxee yow ne ñu ngi section de recherche.
Mooy ñu doon def, ñu doon saboté oto jàmbur yi.
Voilà. Borom moto yooyu jàpp nañ leen, duñ sax ay sénégalais, ay nigériens lañu. Fii may waxee yow ne ñu ngi section de recherche ñu téye.
La ilaha.
Pour ñooñu nga xam ne def nañ leen loolu, bu fekkee ñi ngi dégg, nañ rapproché wu ci section de recherche.
Ban la ci?
Section de recherche boo waxuma la brigade de recherche, section de recherche.
Section recherche.
Waaw, ñu ngi foofu. Ñoom tam ñu leen di félicité bu baax parce que ñoom ñi ngi def ci liggéey bu am solo fan yii nii.
Waaw, lii moom Xam nga lu ma ci jaaxal?
Ci côté boobu. Waaw.
Mooy ñoom oto yi ñu koy def ci banque yi lay gaare.
Waaw.
Waaye léegi sécurité banque bi ñoom lu tax contrôler oto clients yi waru cee bokk?
Non, xam nga Ndiaye, gars yi dañoo am benn système bu ñuy def. Xam nga tey moom mën naa dugg ci banque bi jël ticket toog. Fekk na yow yaa ngi toog di observer nit kuy retirer xaalis.
Waaw.
Yaa ngay wax ak koo xam ne mi ngi ci biti di la xaar. Di nga ko jox identification am ak yëppam. Di nga xam oto ban oto la wàccee. Ci oto boobu ci ngay placé la ngay placé.
Xam ñaata la jël.
Xam ñaata la jël, ngeen topp ko nag. Te ñi lay topp, boo xoolee vidéo pa bi, mat nañu presque cinq personnes.
Mais jàpp nañ leen daal.
Jàpp nañ leen fii ma waxee yow.
Alhamdulilah.
Ñooñu nga xam ne def nañ leen ko.
Waaw.
Nañ rapproché wala ñu woo ñu 77 150 17 17, ñu mën leen a teg yoon.
Merci ci xibaar bi, merci ci xam naa ne.
Waaw.
Bari na ñoo xam ne bu ñu la déggaatee dinañ la gone gi guddal fan. 45 millions nga wax de.
40 te borom 45 millions yooyu dem na dig di porter plainte, ñu ne ko am na ku ñu ko def 80 millions.
Man su ma génnee woon 45 wala 3 millions, su ma génnee ci banque damay wut ay ñu ma garder.
Ah.
Fu ñu jëm?
Mi ngi noonu daal Ndiaye. Ndiaye, ndaw si am na 51 ans su ma juumu. Mais nee na yaayam da koo bëggul.
Muye.
Parce que na lu tax.
Waaw.
Ku ko bëgg si pour ñaan si ko, yaay ji bañ.
Am na 51 at.
Waaw.
51 ans.
Waaw, boo xam gaañu na. Fi mu nekk nii, mi ngi bëgganteeg benn waa joxe ñoom ñaar.
En fait Ki muy wax yaay moo ko jur.
génn nañu. Moo ko jur. Moom na nee na yaayam da ko jur ba pare bañ ko, yéenewu ko jàmm, bëggul mu sëy, bëggul mu am njaboot. Ay sëram, rakkam ñëpp sëyi nañu. Frère bi ñëpp takk nañ jabar. Moom daal la yaay ji téye ci kër gi, ku ñëw mais bi ne du ci daal.
Dàq la.
Dàq la.
Dana ko wax lu tax mu dàq wala du ko?
Nee na son xëy na nee na amuñu koom wala yooyu. Te mais bi daa bëgg àdduna ci li mu wax.
Léegi nag moom lan la bëgg?
Moom nee na dafa sonn, dafa bëgg ku ko dimbali, yaayam bàyyi ko mu dem sëy, ndaxte mage na te mi ngi bëggante koo xam ne ñoom ñaar def nañu 20 ans. Saa su nekk yaay ji nañ yónnee, bu ñu yónnee mu naan tey suba ëllëg ngoon.
Xalaas a ngi noonu.
Déglu ndaw si.
Képp koo xam ne am nga mbokka wala am nga xarit.
Ma ne man dama nekk ak sama waajur bu jigéen. Sama waajur bu góor dafa génn àddina depuis 2012. Sama maam bi jur sama waajur bu jigéen moo ma yar depuis ba ma nekkee tout temps. Sama maam bu jigéen boobu génn àddina, ma ñibbi si fii samay waajur nekk ak ñoom, ñu may mettital. Sama mag bu jigéen am jëkkër, am doom, ñu génn ma école, ñun ma comme yow da nga bëgg xale nga ñëw jàppale sa mag. Ma toog di muñ, ñu may mettital, muñ muñ, may wax samay mbokk, ñu ma toogal nga muñ ba sama waajur bu góor génn àddina. Ma toll ci sëy, sama sœur yëpp sëy nañ ba uuf seeni njaboot, sama frère yi am seeni jabar. Am na ñaar ñi nekk Europe, am na ñaar ñi nekk fii ci Dakar gi, yor seeni jabar, yor seeni doom di gérer. Ma nekk ak sama waajur bu jigéen fii ci kër gi. Góor bu ñëw ñu di déedéet tukki, góor bu ñëw mu ni déedéet tukki. Démb nag ma jàppante ak moom jàppante bu metti, mun ma nag naa jël samay bagage génn kër gi. Ma ne ko sëy bi nag dina am ci nii wala ci naa. Ma jaaxle ci lool, ma woo samay mbokk wax leen, ñun ma sa yaay warul waxee noonu. Sama frère yi ku ne wax muy sëy bi du fi dare, ndax waa ji amul dara, tekkiwul dara, kenn amul, Yàlla rek am.
Yàgg naa souffrir sama biir kër gi, ma yàgg leen a déglu nag. Sonn naa, dee naa, sës naa. Moo tax ma ne xaaral ma woo leen pour wax leen ngeen quitté ma. Liggéeyuma, goruma, yattuma, maa ngi toog ci biir kër gi. Dégg nga, sama waajur bu jigéen xaw ma lu tax mu bañ ma. Moo ma jur waaye daf ma bañ. Mu dem di tukki, yóbbu ma sama kër grand frère. Mu ne benn xaritam, man su ma demee toog sama kër grand frère bi, si ñëwee dina woo waa kër waa ji, ñu indi seen guro. Mu woo sama nijaay bi, ñu def farata bi. Xaritam bi ni ma demal nga toog. Weer yàggul, ma dem toog sama kër frère bi. Toog fa, toog fa, ma def fa un mois quelques jours, mu ñibbisi, ñu tabaski, mu delluwaat def 10 jours, ñëw feebar. Ñee depuis daaw, waa kër gu góor gi depuis décembre daaw lañ fi ñëw. Mu ni leen may leen ma ba ma tane, dama feebar, su ma tanee dinaa leen woo. Lii moo nekk réponse am ak ñoom. Chaque jour que jëfee ñu may woo di may laaj ndax sa yaay mi ngi tane, ndax sa yaay mi ngi tane. Am naa 51 ans si ren jii. Maa ngi judd année 70 ca Saint-Louis laa juddoo. Sama waajur bu jigéen kese Yàlla ma tiim, moom laa nekkal tey jii fii ci biir kër gi. Su ma nee jël jànq sax mu jàppale ma ci waañ bi, mun ma amul lu mu fay. Te bu bëggee tukki day tëj këram dem tukki. Moom daal daf ma jàppee xaleem bu ndaw bu am 5 ans wala 6 ans par rapport ak sama âge. Sama rakk-rakkaat yi sax lañu am, man amuma ko ci biir kër gi. Moo ma jur waaye yaruma. Dama xamul lu tax sama waajur bu jigéen bañ ma, wala dafay taamu bu góor gu am alal. Man sëyuma ku am alal. Nee na waa ji amul dara, ay famille am amuñu dara, tekkiwuñu dara. Bu maag waa ji def nañ 20 ans. 93 laa xamante woon moom ca Yaraax. Ma def 7 ans Yaraax, ñibbisi, ñuy continuer suñu ànd ba suñu doon Yàlla tey jii. Ba yaayam génn àddina, papam génn àddina, yaayam ak papam yëpp dañ maa bëggoon, dégg nga. Ay frère am bëgg ma, ay sœur am bëgg ma, bañuñu ma. Si suñu soxoruñu, ñaanuñu, toroxaluñu ma si lenn. Dañuy toog 2 fan te déggantewuma ak ñoom, dégg nga. Ñuy wax lu baax, di ñaan ci Yàlla, di wax lu baax, yéene yéene ma lu baax, yéene sama yaay ji itam jàmm ak salaam. Ñoom ñu ne ma suñu ñëwoon def suñu farata, duñ la jëlee ci sa loxo yaay, ndax xam nañu sa yaay dafa wéet, moom kenn moo nekk. Te mère bi bu bëggee tukki day tukki, bu bëggee tukki dagg billet avion da koy def, dugg ci avion yi dem France faju ji, ñëwaat toog jàpp ñaamuram.
Xalaas, xalaas a ngi noonu moos.
Njaay, lii de.
Mais lii nuñ koy lijjanti?
Ah Njaay, yow médiateur nga.
Waaw.
Loolu moom ñëpp nangul nañ la ko.
Waaw.
Est-ce que Njaay doo jéem a waxtaan ak yaay ji?
Xam nga man luy sam problème.
Waaw.
Man lu ci nekk dama ci rafet njort, surtout buñ ci tuddee ay waajur. Ah, man de damaa jàpp ne xëy na la tax yaay ja téye ko fa, xëy na njariñam la.
Ah waa Njaay nag, Njaay nag, Njaay nag.
Ah.
Njaay 51 ans la wax de, waxul 21 ans de.
Waaw, mais nit mag na ko fi te déggul alxayri, nit gën na koo féete ndaw.
Waaw, dafa xam nga dafa am loo xamante ne mën naa d'accord que ni xëy na soit Yàlla moo ko dogal loolu wala leneen, mais ku taxaw nag sa waay nag bu ñëwee di ñaan ci yaay ja bañ.
Waaw.
War na ko ban raison la.
Mais xam nga jëkkëram ju njëkk mooy yaayam, ndax nangu nga ak ma, d'accord nga ak man ci loolu?
Déedéet.
Ah. Yow Waaw, d'accord naa, waaye yow munoo woon sa yaay ginnaaw ndax sa jëkkër.
Yaayam daa woon jëkkëram di. Waaw déet, kenn wax ko loolu, mais tamit Njaay nag, est-ce que am benn affaire?
Waaw.
Lu ci nekk dafa am nu ko Yàlla doxalee de.
Non, d'accord naa. Comme dem na ba toll fii am 51 at, du ay caaxaan.
Waaw.
Bu fekkee gis na ku mu bëgg te parce que toll na ci sëy moom.
Waaw.
Après dana ñama way sëy, Yàllaa koy tudd yëpp, dëgg la, mais li leer mooy toll na ci sëy.
Waaw.
Gis na ku mu bëgg a sëyal.
Waaw.
Na naxanteeg mère mu bàyyi ko mu dem sëy.
Na ko même jox
Léegi nag bu fekkente ne mère bi daf moom it bëggul xale bi sori ko.
Waaw.
Ah, ñu seet nu ñuy def rek ay pexe ba waa ji sëy si.
Dégguloo ñi koy Ñi koy bëgg nee nañu. Buñ ko takkee duñ ko jëlee ci loxo yaayam parce que yaay ji léegi mag la.
Kon daal ku ko takk da ngay sëy si.
Ah, yaakaar naa ko de.
Léegi mu sëy de, parce que xam nga góor yi loolu la ñuy wër léegi.
Dinaa la wax ñaari mbir de.
Léegi tey mu sëy.
Ndiaye, man de relation 20 ans sax man moo ma njëkk a yéem.
Ah, fii de lu ne am na fi.
Génn ni ak nit lo ah.
Non mais 20 ans yi de ko dégg ci biir 20 ans yi du am ay du ñàkk ay escale ak yooyu.
Dama Ndiaye, seetlul genre relation yooyu noonu. Bis bu ci sëy amee nga xool. Dañuy génn 20 ans sëy un an. Moo ci ëpp de.
Da wax jàmm mukk.
Man maa la wax li Ndiaye.
Waaw, wuy ma, dafa am suñ benn jigéen bu tudd Maguette Fall.
Waaw.
Moom nee na jamono ji àddunaam yëpp la def ci benn pochette. Pochette ba réer ko.
Waaw.
Nee na pochette bu noir la, am ay carreaux, am fermeture. Carte d'identité ma nga ci, carte d'identité jëkkëram ma nga ca pochette ba, carte banque am ma nga ca, carte IPM yëpp nga ca pochette ba.
Maguette Fall, ci turu Maguette Fall la nekk. Képp ku ko gis nañu contacter 650 17 17.
Moom lu doon dee carte d'identité jëkkër ji.
Ah, yaa ne fi nekk ni famille fraude ngeen. Fu ñu jëm?
Maguette jël nga sa carte d'identité jëkkër yóbbu. Njaay ñu waxati. Njaay Mali ngay toj.
Mali genn gi.
Waaw. Xam nga comme
Parce que taxaw ma la man Mali jamono ji man li ma ci li ma fay dégg daa bari. Mali boo fa déggul ay nit yu attaqué ay camion.
Waaw.
Dégg fa ay sénégalais yu ñu fa téye mënuñoo ñëw.
Waaw.
De Mali mi lan moo fa xewaat?
Xam nga Ndiaye mooy comme yi gars yi doon def fii rek. Toog fii Sénégal di la woo naan la dañuy proposer liggéey. Da ngay joxe 500 000. Chaque mois nga fay ko 300 000.
Yooyu mi ngi xew ba
Léegi comme dem nañ ba Sénégal nag léegi ñoom yeewu nañ ci loolu, xalaas nañ ko fi xalaasati ko, léegi ñu yóbbu ko Mali. Man damay dem Mali. Ko ku ma jege daf ma fay woo, ma ñëw joxe 500 000, fekk mu fa liggéey, fayeeku wu ma. Nu may mën a def mooy Njaay xamante naa ak moom sama mbokk la. Dinaa mën a fexe ba convaincre Njaay, Njaay tamit ñëw indi 500 000, ñu téq 500 000 Njaay jox ma. Noonu la commencé woon. Léegi nag dañ la fay yóbbu sax nag téye la di la wooloo say mbokk ngeen laaj xaalis par force. Am na ñu bëri ñoo xam ñu ngi dëkkee côté Richard Toll.
Sénégal
ñu ngi may dégg, ñu ngi jógee Sénégal dem Mali. Tamba noonu, Dakar gii noonu. Chaque jour nit woo la ne la sama jarbaat, sama doom ma nga Mali, dañ lay woo naan la yónnee la ñu 500 000, yónnee la ñu 400 000. Te waxoon nañ ko fii. Déglu.
Képp koo xam ne am nga mbokka wala am nga xarit boo xam ne nii mu ngi fi wala mu ngi feneen, na nga ko kool. Buñ la ooyee liggéey Mali, ku ñu wax ne compagnie dafa am compagnie bu nekk biir Mali, liggéey bu baax la, wala dañ la fay yóbbu pour nga liggéey, ngir Yàlla wax leen ak seen famille ak seen njaboot yi ne leen buñ dem, because ñu ngi jël boys yi di leen def terroriste. So ñu ngi am seen agency, ñu ngi tasaaroo Gambia ak Sénégal, ñu ngi nax boys yi, because boys yaa ngi bugg a génn dëkk bi pour dem backway. Most of these am na tamit ñoo xam ne ñu ngi toog si biir dëkk bi, amuñ liggéey, ñu ngi bugg a liggéey. Waaye nag képp koo xam ne dañ lay wax ne nga dem Mali, Mali compagnie fa nekka, te soo demee nga ne yow bokkuloo wala ñu gis ne da nga ragal, dañ laa rey. Dinañ la téye yóbbu la foofu, suñ fa eggee dinañ la detain pour nga nax sa beneen mbokka wan ko ne yee am nga liggéey ak yooyu noonu, because dañoo taxaw ak ay guns pour nga am ci sa mbokka yi kenn ku ñëw. Ku nekk yaa ngi bugga lu baax, soo fa demee nga dégg ko dem, nga am sa jabar bàyyi ko fi, sa jabar ñàkk na la, sa doom yi ñàkk na la, sa famille ñàkk nañ la. Nañ leen tey ñu dal, ñu ànd ak Yàlla moom mi ñu andi fii te xar suñ gémmiñ yi, dinañu jox lu ñu dugal ci suñ gémmiñ yi. Sababu nag baax na, waaye nag jaaral ci yoon.
Xalaas. Nga saa Gambien la.
Waaw waay, passe-partout kii dama ko dégg ne la kii daf may niroog suñu mbokki Gambien yi. Moom lu ko dal da ko dund, daa gis ku ko dund.
Mbokkam mu sës ci moom. Te léegi li mu mujjee wax. Ku dund ba déwoon njaay lekk ba déwoon. Gis nga nit yi nañu, c'est-à-dire dafa am yoo xam da nga koy xalaat. Kenn waxul ne wuti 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 baaxul, mais tamit njaay ak fa ngay wuti jee.
Ak wuti ci anam wu leer.
Waaw kay bàyyi.
Wuti ci anam wu leer.
Amoon na fi ku fi demoon
Xam nga lenn li xel ngay jiital. Xeebu ma waa Mali de. Waaye bëgg teraanga comme tax a jóge Sénégal gii di ko wute ji Mali. Ak Mali ni mu mel jamono ji, dem fekk ñay mu taxaw nga di ko galgal la.
Ci insécurité.
juste parce que da ngaa bëgg a yab. Non, moom kay ça veut tout dire rek.
Ci ñàkk stabilité.
Mali ni mu mel jamono ji.
Yow
Déjà lu Sénégal wow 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 wow, Mali tanewu.
Mali gënu koo tooy de. Mali gënu koo tooy de.
Dañuy jiital suñum xel, sinon ci sànku rek. Temps baa ngi dem.
Ñi ngi Ñi ngi woote chaque jour nag.
Jox ma bi.
Chaque fois ñu ne ñun ñi ngi alerté, ñi ngi waxati chaque jour. Démb ki ma mujjee woon ne ma frère ma nga fa, nee na ma carrément lii dégg naa ko xalaas il y a 2 ans.
Mais xam nga li Xam déedéet, xam nga li problème bi.
Mais nag y a problème. Waaw.
Mooy tout le temps ki nga wóolu moo lay sànq. Nee nga ma fii buñ demee dañuy woo seen gain.
Ku la gën a jege.
Waaw, donc moo tax yow it bu la woowee, confiance bi day daw.
Ah oui.
Loolu lañ war a dindi. Nit ki boo bëggee doomu aadama waroo ko dugal ci lu koy yàqal. Ñu doxal gaaw.
Ndiaye. Waa ji day liggéey ci benn parking. Ñu am fa tamit benn client boo xamante ne 5 ans mi ngi fay ñëw, ñuy nekk ci mbirum jënd oto jaay oto. Am un jour waa ji am benn otoom bu mu bëgg a jaay, mu jox ko frère am ne ko na ko yóbbu ci parking ba. Frère bi dem ba ci parking ba, fekk fa borom parking bi, mais mu fekk fa benn booy boo xam ne fa lay liggéeyee. Mu woo frère bi ne ko fekk ma fa borom parking bi, mais diw laa fi fekk, ñu koy wax Mohamed. Mu ne ko waa jox ko ko.
Mohamed boobu fa lay liggéey, ku fa daan ñëw moom lay àndal essayage ak yooyu. Waaye jox ko oto bi, kayit yaag yëpp a ngi ci oto bi. Mohamed ne tër ak oto bi.
Ba léegi?
Ba suba kenn gisul Mohamed, kenn déggul Mohamed, téléphone am marché tul, WhatsApp am mi ngi dox.
Wax nañ la ban genre oto la?
Ma contact Mohamed, dina ko wax. Ma contact Mohamed, yónnee ko élément yi. Mohamed bindal ma ne ma kii waxul dëgg. Ma ne ko léegi yónnee ko élément ki nga xam ne mooy borom oto bi, ki xam Mohamed. Mohamed fa la gëjee wax, ne ma dinaa tontu. Ma ne ko d'accord, naa ko téye ba nga tontu. 2 semaines mi ngi nii, Mohamed tontuwul. Déglu waa ji.
En fait, Mohamed dafa am benn parking bu nekk Nord Foire, waa ji mu ngi tudd Badou. Avant nga àgg Car Rapide Prestige, boo passé, boo ñëwee ci rond point bi rek, boo passé rond point bu fi pneu bi nekk, waa ji nekk Badou. Dama fa ñëw, mu jaay ma oto daaw A26, mu boole mag booy bi, na ma booy bi essayel. Booy bi boo gisee da ngay am confiance moom, mu essayel ma oto bi, ñu dem ñëwaat, oto bi baax, ñu jaay ma oto bi 3 millions. Ma échangé ak booy bi numéro ak moom tamit. Des fois su ma fa ñëwee du ma fekk booy bi laa fekk. Te bi may récupérer papier oto boobu, du ma woon mun a jot Badou. Comme booy bi laay woo, moom Mouhamed, ñëpp xam nañ ko foofu, yàgg nañ ci parking bi. Des fois ma doon am ay njaay, ma woo ko mu jaay, musul am problème. Wala su ma gisee kuy luye, ma boole ko ak moom. Loolu laa amee ci moom confiance. Mun na un an léegi moo xamante ak ñoom. Léegi nag moom patron bi nag, bis bu may ñëw di ko indil oto bi, sama frère bi moo yóbbu oto bi. Ma nekk na ko gaare foofu, bu gisee prix mu woo ma. Mais comme carte d'identité ndaw si ma jaay oto bi mu ngi ci biir, xam naa ci la profité jox ma jour bu sore jaay oto bi. Yaa fi dafa kii confiance rek. La veille muy dem nag, ñëw naa fa, patron bi mu ne ma naa ñëw, mu ne ma fekkee mun naa ko wanteer oto bi, moom mun na am accès dem jël oto bi. Ci laa def sama recherche nag ba ma xam paa bi. Moom papa mu ngi jàmmalaay, élimaan la. Moom moo ma jox message, mu ne ma booy bi mu ngi Nouadhibou, papa mu ngi foofu, nee na 40 ans, mu ngi dëkk jàmmalaay, amul nouvelle booy bi, te dégg naa def na ko ñeneen. Patron nag mu ngi fii, moom def si génne responsabilité am ne, parce que nee na moom joxewul, comme fekkewul bi ñu réceptionné oto bi, xamul dara ci lu booy bi nekk. Noonu la demee, dem naa.
Dégg nga, nee daal ci bi muy mujjee déggante, papa ji nee na ko Mohamed mi ngi fële, mi ngi Nouadhibou.
Yóbbaale oto ba.
Waaw.
Li yàgg na.
Matu une semaine.